هذا ملك سباه حمدا لمسلم ما ودا ومسلم سباه ودا جم برم دار باخ.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم إني أسألك بسر الذات وبذات السر، هو أنت وأنت هو، احتجبت بنور الله وبنور عرش الله وبكل اسم الله من عدوي وعدو الله ب100,000 لا حول ولا قوة إلا بالله. وختمت على نفسي وعلى ديني وعلى كل شيء أعطاني ربي بقاتم الله المنيع الذي قطم بها أقطار السماوات والأرض، وحسبنا الله ونعم الوكيل. Bokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina xalifa bi Cheikh Alhaji Keba Cissé, Yàlla gën ko fee yàggal lool tamay ko wér. Di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu sang yi fi teew yëpp. Suma wëllëre Alhaji Mangaan Cissé, Alhaji Mangaan al ustaz ak Serigne Saïd mi ak ñëpp rek, maa ngi jottali sama nuyoo jëm ci ñoom ñëpp. Di gàntulu bu baax nag ci li ñu nar a waxee, ndax ni ko Cheikh Moussa daan waxee, géej la goo xam ne xeetu jën wu nekk mi ngi ci biiram. Amaan na ki nekk ci tefes gi mi ngi doon xaar nga teer ak ngot wu rëy, soo indee yaboy mu foog ne indi woo jën, te am na keneen ku indi pañeem jën, yaboy la doon wut si. Su ko defee ñu jéggee ko noonu. Cheikh Moussa radiallahu anhu li mu woote Moussa radiallahu anhu li mu woote du lu bees. Du lu bees, dontale mën naa amee ni ki nga xamee ne alayhi salaatu wassalaam bi ko Yàlla yónni mu nekk ab yónent, waxoon ne man maay ki fent yonent, maanaa yonent tàmbalee. Suñ borom it waxoon na ko ne ko am na yonent yu la jiitu woon, yow nga soog a ñëw. Kon sooy woote di woote ba dee ñëw, wala ngay woote di woote bañ fekk la ci sa woote, koo xam ne kii dafa ne ku doon wooteel Yàlla kay duñ ko war a rey ba tax mu dellu gannaaw, mu ne kooku boppam la lor. Wa man yanqalib ala aqbayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi allahu shakirin. Waaye na nga xam ne li ma wax loo woon yonent yu njëkk ya, loolu rek laa la wax loo. Li ngay wax lu wax ji bari bari bari, loolu moo nekkoon ci téere ñi la jiitu woon. Inna hadha la fi suhufi lula, suhufi Ibrahima wa Musa. Hadha nazirun min an-nuzur al ula. Loolu yëpp alquran la. Waaye terewul bi yonent bi wootee, yéefari Makka yi dañoo wax ne indi na diina ju bees. Waaw, dafa fekkoon ngëm yu xomaag mu di leen raxasaat. Loola nag taxaw taxawaayu kuy beesal, ñu foog ne daa fent lu amutoon. Waaye ñi xamoon ñoom dëgg-dëgg, xamoon nañ kii di woote mooy kan, xamoon nañ li muy woote fan la jëm. Tegtal bi mooy bi ñu dawee laqatu ji ci Najaasi yi, Ba mu laaj leen seen yonent boobu lu muy wax, ñu wax ko ko. Laaj leen lu mu wax ci Isa, ñu wax ko ko. Dafa wax ne kii li ngeen di woote mooy dëgg, Yàlla mooy ki ko yónni, ndax lii la ñu waxoon suñu yonent la nekk ci téere Linjiil bi ñu jàng, moom rek ngeen di wax yéen. Kon Sëriñ Cheikh Moussa radiyallahu anhu moom itam bi mu ñëwee fekk sëriñam bu tedd ba Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, moom it mu waxoon ne fas naa yéene beesalaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leer naññi. Te loolu wéykat wolofam ba Cheikh Moussa Ka wax na ko, mu ne bi Sëriñ Tuubaa ñëwee dafa fekk lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant, fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafiu kulla jiili, may xaadim rasul fi suudaani, may rammu xarnu bi ani niiraani. Xam nga loolu lu rëy la, loolu kenn du ko wax ci sa nitu jamono te joxoñu la baaraam. Man maay xaadimu rasul fi suudaani, te déglul wax ja fa mu waxee, dafa ne sax Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili, te jiili ci Suudaan la dëkkoon. Ba pare bu ca tegee ne nag man maay xaadimu rasul fi suudaani, ñu ne ah kon teg na kanam, teg na boppam ci kanamu jiili moom waxoon. Te it maay ramm xarnu bi nag ani niiraani. Loolu lu bees rek lañ ko mën a jàppee, waaye kuy beesal la nag, waaye waxul lu bees. Sëñ Tuubaa moomu nag nga xam ne mooy sëriñu sang bi, moo ko waxal boppam. Maa ngi wax léegi ne nit boo xool déggee waxam, xool jëfam, lam la tegtal rek loola la. Su jëfam ak waxam jiyoot la jiyoot laawee, mën a goo koo àtte, parce que jëf ji dafa waroon dëggal wax ji, wala wax ji dëggal jëf ji. Ma ne Cheikh Moussa dafa wax ci làmmiñam ne, dafa wax ci làmmiñam ne jàpp naa ci mbiccam Serigne Touba ba egg ci Yàlla, man caa eggale jaam. Loolu kàddoom la. Mu wax ci làmmiñam ne lépp lu ma am Serigne Touba ci laa ko jëlee. Loolu kàddoom la. Mu wax ci làmmiñam ne mboolem Serigne Touba ma ci doy. Loolu kàddoom la. Ana jëfam nag? Jëfam kenn ku nekk ci ñun ba nga xamee Cheikh Moussa ba tey amul menn at moom mu defulu toolu àllarba Serigne Touba yët ko ko. Ku fi nekkal xalifaam mu yóbbul la ko. Bis ba Serigne Touba fonk leen boppam ba sant ko jaam yépp ne nañ koy def, fu mu jotee mu buubu ànd ak njabootam lépp dem wuyu ci Serigne Touba màggalal ko ko. Kon jëfam méngoo na ak waxam. Kon kooku dama ne taaliba bu dox bañ la ne bokku ci njaboot Serigne Touba, bu fa nekk di tontu dalay tardeel, demal. Loolu du débat. Waaw, Cheikh Moussa du murit, waa kër Njàmm Daaru du ñu murit. Ma ne loolu du débat, bu ko kenn tontu ci mbedd mi, loolu du wax. Li am solo mooy li war a doon wax mooy ñu fexe ba xam luy murit ak kuy murit ba pare. Boo xamee luy murit ak kan mooy murit, su boobaa dootoo fi nekk de werante diw murit la wala murit du murit. Da nga koy gis rek mu wax nga dégg, mu jëf nga gis rek nga ne waajaa ngi. Mu wax nga dégg, mu jëf nga, mu jëf nga dégg, mu wax nga dégg, mu jëf nga gis, nga xam ne du waaja, nga bàyyi ko fa dem, mu jeex. Kon Cheikh Moussa waxam tegtal na la loolu. Cheikh Moussa li mu wootee sang bi, damay wax ne ñetti kàddu yi de siiw na ci waxam mbaa ci waxi aw nitam. Muy lan? Àgg ci Yàlla ba yëg ko, benn. Muy lan? Xam Yàlla te gis ko, muy ñaar mbaa ñett. Xanaa ba ko ñeenteel muy baatu laa ilaaha illallaah moo gën lu dul moom. Ndax loolu am na tegtal? Ndax ñeent yi ndax am na tegtal ci waxu Yàlla? Ndax am na tegtal ci waxu yonent sallallahu alayhi wa sallam? Ndax am na tegtal ci waxu Serigne Touba radiyallahu anhu? Kalimatu laa ilaaha illallaah moo gën lu dul moom. Cheikh Moussa njëkkeewu ko, jàngal Serigne Touba li mu wax. Dafa wax ne Li gën ci li nga xam ne moom la ab murit war a baril mooy kalimatu laa ilaha illallah. Ba mu ko waxee daf caa teg ne wax ji ma koy wax du waxi mbóot, maanaam du waxi biir néeg, du wax ji ma wéet ak sama nit rek wax ko ko ne ko bugguma ku ko dégg. Dama ko biral ci kaw, ñu ne ko soo ko waxee ñu weddi la, mu ne faale wu ma koy weddi ndax du man lay weddi. Boo ñëwee danga may laaj ma jox la tontu, sama tontu du suma xalaat, xalaatu waxi kàddu borom bi la tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne waaye bu ma waxee rek ngeen xam ne méngoo naa ak bayit ba mu bëgg a wax. Waaw. Fa kullu man saalani fa li jawaab. Ñu ne ko lan la? Mu ne qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Léeg-léeg sax nga dégg ku koy firi waaye xamul dëgg-dëgg firi bi. Dafa la wax ne la balaa ngaa wax wala tujaadilu ahlal kitaab, jàngal baat ba ko jiitu, loolu mooy sama tontu. Ñu ne ko baat ba lan la? Alquran moo wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Xanaa ku bëgg kon say lu bon ak say yu sib set ci yow da nga dawali julli. Mu ne waaye wala zikrullahi akbar. Ñi jàng arab xam nañ baatu laam boobu lan lay taxawee. Giñ naa ne zikrullahi moo gën a màgg. Kon benn la yengoog alquran la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ci hadis ne afdalu ma aqulu ana wa nabiyu man qabli laa ilaha illa allah. Li gën ci li ma doon wax man ak yonent yi ma jiitu woon yépp, li gën ci seeni wax mooy kalimatu laa ilaha illa allah. Fadlu nag la wax, baatu fadlu la lu am solo la. Kon loolu kat waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxam ci alquran dafa wax ne qul ya ahla alkitab taalaw ila kalimatin, kalimatin la wax, benn baat.
سباه حمدا لمسلم دما وداي ومسلم سباه وداي Ngëm borom daaru baaxal nga